Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo. Ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Buur Gueweul, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum assistant bi fi teew yëpp tey ci RTS. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julliwaat ci yoon bu tedd bi, ñu ngi amaat mbégte. Kilifa bi, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu képp ku fi teew. Di leen jéggalu ci temps bi. Xam ne sedd na.
Waaw.
Ñu ngi leen di baalu ak yéen ñëpp. Parce que tey ñun ñëpp ñun ñoo tax ngeen teew fi. Di nuyu suñu grand Bombardier.
Waaw.
Mu nekk suñu kilifa, nekk suñu doyen. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yàlla na ko Yàlla bàyyi njaboot gi. Barke Seydina Muhammad. Di nuyu sama mbokku mbër yëpp ah. Di nuyu sama rakk, sama xarit muy Jackson, di sama doom. Di nuyu njaago bi.
Waaw. Bébé Guy gi.
Waaw, Bébé Guy gi. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko ndam lu rëy. Di nuyu, am na beneen boobu tegoon ci ginnaaw fee.
Waaw.
Moom dem na. Waaw, loolu tamit moom tam ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax.
Jërëjëf.
Na ko Yàlla taxaw. Di nuyu suñu grand makan ah. Mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku ñàkk ki ñaan. Di ko ñaanal Yàlla bés bi lim ci séntu yëpp, Yàlla ko ci Yàlla defal. Waaw, di ko wax ne que ñun nous sommes tout cœur avec lui. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla taxaw ci lépp. Wallaahi nit ku baax la, nit ku ñàkk ki ñaan. Barke yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu tamit sponsor bi ah. Avant tout dañ koy nuyu parce que bu doon sponsor tey duñ jot ñu. Ñu ngi ñaanal sponsor bi, nuyu tamit waa King Café ah, di nuyu Catalina, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk ko moom tamit, Yàlla yóbbu ko ci kanam a kanam a kanam.
King Café.
Xbet moom mention spéciale tamit. Waaw, Yàlla na Yàlla taxaw. Di nuyu ñi ma àndal ah, sama boy yi nga xam ne ñoom la àndal, ñu koy ñaanal jàmm.
Nangul nga ne moom Dakar.
Ah, moom la ñu wax de, dégg ñu ne Ada Fass. Waaw, borom Dakar.
Mais est-ce que xam nga ne booy bi xiif na la de?
Kan?
Booy bi.
Xiif na musibaam de.
Ada, dégg nga grand bi nee na xiif nga sa musiba.
Moom daa yeb ba pare bëgg si génn mu tëgg. Dafa yeb quoi.
Di yëkkatil micro bi.
Dafa yeb laa la wax, bëgg si génn mu tëgg.
Lan, da ngaa bëgg génn si affaire bi?
Mu tëgg quoi. Waaw, comme alal kii. Soo ay waxuma la làmb de, mu ngi soog a bëre ak mbër. Barki Seydina Muhammad. Jàmbaar laa la, du reculer, du xalaat. Déggoo ma de, ñun xalaatuñu ay daan ak daan, ndam lañ xam te dañ koy jël.
Calculé woo waa ji.
Dama koy jëli par la force. Bu doon 100 personnes dama koy jëli si moom. Dama koy daan jël bu gaaw nag. Dama benn werante. Maa ko wax, dama koy def.
Kii mosaguma gis mbër bu ko daan jël bu
Maa koy daan. Côte d'Ivoire am na lu fa xewoon ah, mu xaw a demee benn affaire sax.
Fii garaaw quoi, dama koy may loolu. Mais la kat damay dox si kawam.
Ah. Waaw.
Loolu jàmbaar si biir jàmbaar yi lan santel. Ma jàpp ko.
Waaw.
Du ma duma ko awaana mag la. Mais dama koy jàpp.
Waaw.
Daan ko nag loxo du jóg.
Daan ay la dégg nga lu la booy wax, nee na du la duma mais da lay daan ndànk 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 la lay daan.
Yaram bi tàng na de. Ci dee fooy xelam xamul lu xew.
Mais dañ ko jox avance bu bari, avance bu duul lañ ko jox.
Waaw, avance bu la ci am.
Ah.
Waaw, loolu la ci am. Xeebuñu ko nag. Am loo xam leer laa la wax.
Waaw.
Xeebuñu ko de.
Mënoo maa xeeb ndaxte ëppoo ma doole.
Waaw.
Ëppoo ma doole quoi. Waaw, lii du doole. Sa waay man damaa wow, damaa dëgër kër xale bu ndaw laa, kii moo koy doole man waaye dafay dara war magee ay 15 ans xaw ma 13 ans. Ki fa lay jaar wax ma doole. Yéen moo gën a nee nag barki Serigne Saliou.
Waaw.
Yéen maa ngi nuyu caabi féete ginnaaw. Waa PC, waa Casamance, waa Fouta, waa Mbacké. Di nuyu waa Casamance tamit quoi. Di nuyu ñëpp. Combat bi combat jàmbaar la. Man maa yónni te yàqamti ma. Daa am lu ma war a jëli. Tàppetuma ko. Yoon bi bëri na ay xam-xam de. Déggoo ma de, mais lépp laay tas suul daan dem. Ponkal yi laa la wax, ponkal yi.
Waaw.
Moo kese de.
Waaw.
Ñoom ñëpp am problème.
Dafa gëm ne moom daf lay wàccee.
Waaye kii daan kenn, ah, kii daan kii dañoo réciter leçon fu mu ne nii.
Kii bu ma mënul daan, man bu mu ko imposé wul, man la kat bu mu ko imposé wul, ma bàyyi làmb.
Ah. Waaw.
Imposé laa, imposé dox si kawam.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed.
Waaw.
Yàlla rek moom tiim.
Waaw.
Bàyyi làmb. Bu ma doxul si kawam.
Boo dox ci nga bàyyi làmb.
Dox si kawam.
Waaw.
Dafa war a man du ma yii nii non, direct laay def.
Mais dox ci kaw, est-ce que xam nga lu si mën a fekk?
Waaye kii dégg ma xanaa man signature man du neexal lu de.
Ah. Ah.
Waaye lu nekk sama xol laay wax nii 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 ak li ma téye.
Ah.
Saa yi gel Diop Samba Marque yi. Dégg ma xanaa yow. Daal mooy suñu maam de, te instant dafa ñëw nekk suñu biir. Ñu xamul sa instant lu fi indi nii nii nii. Fii la, fii mooy Ndakaaru, fi mu taxaw nii taxaw ko.
Dëgg la.
Yee.
Lac, allez-y.
Waaw, wax gi nañ ko bàyyi. Mais naa la wax benn rek.
Ah, day daanu, musul daanu, musul ngema, musul laal suuf, man dama koy daan ba toog si kawam jëli ko.
Ah.
Waaw, lii góor bu raw dëgër la.
Ah.
Man ma góor bu dëgër, damaa raw dëgër.
Nga raw dëgër.
Noonu la demee nag.
Ada Fass te ngaa yem benn place.
Jaaxaluma.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.